Maaleykum salaam.
Naa def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, naka ngoon gi?
Ngoon gaa yi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Yow rek laa yàkkamtoon gis nag.
Ah père, ci lan?
Ah, man xale yi dañ maa sonal te man ku ma ko sonal laa gëj gis.
Waa, ci lan?
Ah, ci ni ngeen doxalee rek.
Papa, su dee ci ay affaire de xale yu jigéen yeeg yooyu ngay wax.
Eh, wul ma sa gémmi ngeen xale yi moom danga leen bàyyi.
Loolu bul sax xalaat.
Ndax man sama kër gi moom may ma si kenn kii def na ko suñu.
Man kaana laa.
Ah.
Fii su ma amee soo dama ko fiy indi.
Ah,
yaa ma gën a xam. Ñàkk mën a iri sa caat bi lim nekkee ci
Sa soo yi de da nga leen xool, xaama soo xaama nangam, waaye da nga ko xool na nga ko defee.
Daa baax rek père.
Waaw.
Bu soobee Yàlla man ak soo yi ba ci biir gaale bi. Père, damay iri.
Ah.
Père, yow na nga xam yow moomoo ma. Père, ragaluma la, sam papa dong nga. Xaw ma ana
Lu ma doon sa papa nag moo tax nga war maa jox cër, damaa war a jox cër ju mat sëkk.
Ban cër?
Dama jox cër.
Père, su maire bi ñëwee dinañu lijjanti ma ne.
Allo, waaw. Na ngeen def? Yéen si jàmm baax. Ah, naka waa kër gi?
Daa mel day communiqué moom gars.
Ah, may ma tudd moo wax sama doom ji. Yaa ngi si jàmm baax?
Sant Yàlla wér.
Ah, sama doom ji yor ñëw na de.
Waaw, maa ngi nii de.
Ah, maa ngi sant bu baax.
Maa ngi kaw di féexlu nii.
Ah, maa ngi nii di daal di feexlu nànk-nànk nu koy gune di waxee, xam nga dal jàmm am.
Ah.
Waaw.
Waaw, nu ko gars yi waxee noonu rek.
Dal jàmm.
Waaw.
Wala du noonu?
Yaa ngi fi tax génnee rek.
Ah.
Waaw, mooy.
Yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla wér.
Mbaa bokkoo yeneen xale yow mooy sama mag yow ñëwoon ko yëpp yàggoon naan ay soo xam nu mu wax noonu bu bàyyi.
Man yooyu kenn du ko ci dugal.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu de moo baax.
Moo xaw ma.
Gune moom yaru daa baax si moom.
Waaw.
Te sëñ bi dane ñaar moo am, boo amul teggin na nga dem liggéey. Yar ak teggin daa baax si nit.
Man maa ngi liggéey.
Ah, yaa ngi liggéey.
Maa ngi liggéey, maa ngi waar wér.
Waaye yaa ngi góorgóorlu. Ah.
Waaw.
Ah, loolu baax. Yow moom ku baax la, mbaa yaa ngi waajal soxna?
Eh, wala tam ba xam man yooyu loolu de.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon nag bañal
Loolu man bàyyi ma liggéey rek parce que kanam.
Bañal mel ni moom ay soo yoolu moom baaxul dara.
Ah waaw, man yooyu.
Ay waxi soo moom bul di ko wax.
Ah, man maa ngi topp ndigal rek comme ni ngeen ko waxee rek.
Ah. Waaw, loolu baax.
Waaw, baax na si kanam.
Waaw. Mbaa mel ne sama jol kay.
Eh, ban mag ngeen di wax? Man nan laa mel? Papa, man ak yow ci kër lu baax rek laa lay defal.
Yow daal Kere yaa fi ñëwoon naan Kere, déglu ma, ma ne yaa fi ñëwoon.
Papa, damay dem liggéey ñëw indi. Su waxee nga toog ak sama rakk.
Déglu ma.
Gis nga papa, man
Eh, bàyyi ma.
Déglu ma, ma ne.
Yow sama rakk nga, da ngay noppi.
Waaw, da ngay bàyyi.
Amul ay
Kere yaa fi ñëwoon naan soo ay soo beeg yu kenn xamul.
Papa, man ak sooy ci gaale bi damay iri pour mu leer.
Kii moo la gën a yor Moo la gën a yor.
Eh, loolu xaw ma ci dara na kii gën a yaroo gën a ñàkk a yaroo. Gis nga man kapoo laa ka xoolal booy.
Am fula.
Ah, dégg nga mu naan kapoo, lan mooy kapoo moom?
Sama rakk nga Dama lay rey ci gaale bi pour muy leer.
baax
Père, yow moom wax naa la ba maire bi ñëw.
Waaw, baax
Dama lay rey te du yàgg. Booy, du ma sa morom, sama rakk nga, da ngay toog eh.
Bàyyi ko waaw, wàccal ko.
Yéen ñaar am ngeen sax ci gaale bi.
Waaw, baax na.
Yow moom cëru baay laa la jox, mais ko noonu di nga xam ne yow moom
Yow joxoon Joxoon benn cër.
Joxoon cër baay, yow toog.
Non, yow naa la yem ci koñ Eh, ay jabar lan père, man damay iri, man kaana laa.
Wala dem takk jabar ñëw ñu naan soo yeeg li kenn xamul. Ah, da ngay iri.
Waaw, damay iri.
Eh, jamono
Kër gi doo fi iri.
Eh, waaw, man nigas la. Ban kër?
Kër gi de moom dafa iri moom.
Yow sama rakk nga, mënoo maa tere iri ci gaale bi. Père, yow maa la jaaxal, mais bu soobee Yàlla dina leer.
Waaw.